Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal Farima pour la revue, jaajëfal également nos partenaires yi nga xamante ne ñoom ñi ñuy gunge Lebalma à travers l'application Lebalma. Bu ngeen fa demee, di ngeen mën a leb ca na mu gën a wóoree, waaye di ngeen leb téléphone, électro matériel électroménager wala équipement bureautique. Bu ngeen ko soxlaa, da ngeen dem ci Lebalma, daal di koy mën a leb ci anam wu wóor, leb ko it sans frais cachés et sans intérêt. Bu ngeen télécharger lii di application bi à travers Play Store, di ngeen mën a xool, suivre seeni paiement en toute sécurité. Bu ngeen amul Play Store aussi, bu ngeen demee ci Lebalma sur Facebook, bu ngeen tapee ci lien ba ngeen fay fekk, dina leen mën a dugal ba leen mën a digtal naka ngeen di def ba mën a inscrire, ba mën a leb en toute sécurité. Nga nekk salarié ou entrepreneur, bu ngeen fa demee di ngeen mën a leb ca na mu gën a yombee. Alors Lebalma benn point rek la am, mu ngi nekk fële ca Ouakam, ci terminus su P7 bi. Ah, mën ngeen leen joindre au 33 856 65 29, 33 856 65 29. Gërëm également Orange à travers l'application Max it ngeen mën a jënd seen passe internet ci na mu gën a yombee, daal di am seen giga yu baree baree bari. Remercier également Sucria au bon goût sucré sans sucre, zéro calorie, zéro sucre, 100% pur. Sucria mi leen di permettre ngeen di am seen i goût sucré sans pour autant ngeen am dara loo xamante ne mooy njeexital wala loraange te suukar di ko def ci yaram. Remercier également Touba Ameublement mi nga xam ne moom it moo ñuy gunge ci yeneen ci suñuy plateau. Gis ngeen suñu plateau After Ndogu ni mu yànjee, Touba Ameublement moo fa jaar. Jottali également ñu koy remercier, di application bi nga xam ne moo leen di permettre ngeen di mën a jënd seen i timbre, waaye it moo leen di permettre également ngeen di mën a fay seen i contravention routière. Bu ngeen amee amende ci kaw tali bi, ngeen fay ko fi ngeen taxaw, daal di jotaat seen kayit ci ni mu gën a gaawee. Alors merci à tout le monde. Ñu daal di enchaîner ak actu commenté. Ponk bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a waxtaanee di Mansour Faye mi nga xamante ne ni ki démb dañ ko téye à l'AIBD ginnaaw bi mu nammee woon dem fële ca France. Gis nañ nag kàddu yi nga xamante ne ex première dame bi nga xamante ne moo fi nekkoon yëkkati na ko jëm ci, nee na acharnement la ci kii nga xamante ne mooy Mansour Faye.
Laataa may ñëw ci réaction ma Marième Faye Sall. Ibrahima, certainement bi nga jotee ci xibaar bi démb, day fekk siwaat ñi nga xamante ni it lu mel noonu dund nañ ko fi, parce que bi nguur gi seeg léegi du rek Mansour Faye moo waroon a voyager ñu daal di ko koy xañ. Am na laataa boobu ñi ko fi jiitu, te même laaj bi mooy ñëw, mooy ni ci ban base légale la loolu wéeru?
Waaw, léegi pour tontu la directement, mooy dañuy Sénégal moom 18 millions de Sénégalais ak 19 millions ñoom ñoo fi am fii ci réew mi. Aéroport bi moom, chaque jour que jëfee aéroport bu Ndakaaru, ay junniy nit ñi ngi jël vol di dem bitim réew te kenn téewu leen. Loolu buñ ko leeralee rek jàmm am, maanaam ay nit ñi ngi jël seen sac ak seen passeport dem, ñu vérifier leen, policiers yi xool leen, kenn fiché wu leen, kenn enregistré wu leen, ñu yéeg avion dem aéroport, bu ñu wàccee aussi dem vaquer à leurs occupations. Léegi question bi ñuy laaj mooy ñi ñu téye seen passeport ne leen doo leen génn réew mi, dañuy samp laaj ñoom lan la ñu def wala ci lan la ñu tax wala lan lañ leen di toppe wala lu ñu njort ne moom par njort moo fi ne. Dañ naan dañu njort ne def nga dara wala da nga taq ci dara wala da nga am loo def, ay firnde wane ko. Loolu nag bu amee ci liñ lay dendaleel mu nekk moomeelu askan bi, l'argent du contribuable sénégalais, ñu njort ne am na loo ci jël, am na loo ci luubal, am na loo ci laal. Ah, loolu xel darul nangu nga génn territoire réew mi. Loolu acharnement amu ci, jaay doole amu ci, parce que Mansour Faye mii nga xam ne moom moo waral coow li, victimisation moom jaru ko fi. Ndax nag foog ñu rafraîchir la mémoire aux Sénégalais. Mbas daf fi duggoon, ñu koy wax corona, ay nit ñu bëri nag dee ci, lu ëpp 1000 personnes faatu ci fii ci réew mi. Ñu confiné ñu suñuy kër, ñenn ñi jaare fa ñàkk seen liggéey. Sénégalais yi dund ci naxar ak coono bu méttee métti ci jamonoy corona, ba ñuy téléthon ci télé yi di ut ndimbal pour dimbali ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur. Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram, yàggal ko fi loolu. Mbacké balaay ku dem ba triyande ba lekk xaalisu sëñ Mountakha, doo bàyyi xaalisu sénégalais yi. Xam ne sëñ Mountakha si yërmandeem ci mbaaxam yëkkati na alal jox ko nguuru Macky Sall, ci alal ji ne furas ni xiddeem. Ay rapport wan ne corona boobu fi amoon, koppar yi ka lal lu toll si 200 milliards. Yéen sénégalais yi, seen alal ñu doon leen ko nattal ci corona bi, mu nekk toll ci 1000 milliards, réer na furaas di xiddeem. Ci biir 1000 milliards yooyu, Ñu ne lu toll 98 milliards, man waxuma ko de, rapport yi ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko de, du ma sosal.
Waaw Ibrahima, mënoon nga ko bàyyi rek ba après ñu jël ko.
Waa ci weeru koor lañ nekk, ci weeru koor lañ ne, du ma ko sosal te bëgguma it xiifal, du ma am koor.
Waaw
La ma ko waxal du man maa ko waxal, ay rapport ñoom ñoo bind. Ñu ne ki ñuy wax Marème Mansour Faye, 98 milliards de francs CFA luubal na ko ci rapport yi. Rapport yi ñoom ñoo ko wax de, kenn waxu ko. Rapport yi ñoom ñoo wax 98 milliards. Kon yow ay rapport mu nekk ay corps de contrôle yu état bu Sénégal mënuñu génn ne yow 98 milliards de francs CFA luubal nga ko ci corona bi. Ñu di la bàyyi ñu di la bàyyi ngay gën a ngay gën a réew mi, loolu mënta nekk.
Momo defaral ko kiyam bi bonem bi.
Bu ko xel nangoo ngeen wax ma. Xam nga am na ñoo xam ne dañ daw te frontières yi la ñu aw, jaar ñu sa avion. Am na ñoo xam ne ci nguuru Macky Sall yéeguñu avion, dañu bëx frontières yi daw dem exilé wu. Am na ñoo xam ne nag bi gars yi laata comprendre yéeg nañ avion dem nañu. Am na ñoo xam ne dañ daw gàddaay réew mi. Antoine Félix Diome daw na génn réew mi. Mame Mbaye Niang daw na génn réew, mooy ataayal Macky Sall.
Antoine nekku fi.
Antoine.
Nekku fi, génn na réew mi. Macky Sall, Mame Mbaye Niang moo koy ataayal fële ci Maroc. Génn na réew génn dama ne Mame Mbaye Niang, Antoine Félix Diome, foo leen ko fan ngeen ko gis Sénégal?
Mais xibaar boobu jotuñu ko, Mame Mbaye Niang xam nañ ni nekku fi. Antoine newul ci réew mi.
Boo leen ko gisee kañ? Xam nga général Moussa Fall sax si xam nga Xombol kër yaayam la nekk, ndax ñemeetul ñëw Ndakaaru. Barka Dembo Ndiaye bi kii nu mu tudd Amadou Abdou Mbow bi.
Abdou Mbow.
Abdou Mbow bi bàyyam wàccee liggéey, gis nañ ko fa mu ne day jaale. Boobu ba léegi gisoo leen fenn général Moussa Fall, parce que mi ngi Xombol kër yaayam toog. Antoine Félix Diome foo leen ko gis ci réew mi? Génne leen ma vidéo ngeen wan ma ko. Gisoo leen ko fenn, daw na génn réew mi ak yeneen dignitaires yoo xam ne ñi ngi nekkoon ci Macky Sall. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo daw, am na lu ñu def moo tax ñu daw. Donc kon Mansour Faye mënta génn réew mi, parce que seetlu nañ depuis quelque temps Mansour Faye sax bu demee ba ne président Bassirou Diomaye Faye dafa war a taxarlikoo ak premier ministre Ousmane Sonko indi Macky Sall. Wax jooju insulte la pour les Sénégalais, parce que Sénégalais yi ci xarañteefu suñu borom ak mënam moo jaarale président Bassirou Diomaye Faye nekk président, Yàlla jaarale mbir bi ci loxo Ousmane Sonko mu nekk président de la République. Donc kon yow boo demee ba ne président Bassirou Diomaye Faye na ut pexe yu mu taxarle ko ak Ousmane Sonko te indi Macky Sall, loolu mooy yaa ngi insulter les Sénégalais, parce que Sénégalais yi ñoo fal nag président Bassirou Diomaye Faye jaarale ko ci Ousmane Sonko. Kon dañu gis benn acharnement, benn victimisation boo xam ne waa kër Macky Sall ñi ngi koy victimiser wu. Loolu loo xam ne reewante sax nga koy jàpp, parce que Mansour Faye man dafa nekk koo xam ne de tout cœur man nawlawu ma ko, parce que li tax nawlawu ma leen ces gens là dañ Mansour Faye yoru fi woon ay ministères yu ndaw fii ci réew mi comme jamonoy Karim Wade, ay ministères la fi, ay ponkalu ministère la fi yoroon, ñu dénk ko ay budget yu conséquent yu am doole, mu nekk buur di bummi, nekk goro ci Macky Sall. Lu mu bëgg suba ba ngoon Macky Sall dox ci ndombal tànk bu mu bëgg Macky Sall. Yow kooku ci biir réew mu normal, bu fekkee beneen état dafa ñëw yore réew mi, ay rapport génne ñu tuumal ay doomu aadama ne ñii dañ jël ay terrain, ñii dañu luubal, ñii ay rapport da leen. Yow Mansour Faye moomu, yow rapport yi wane ne 98 milliards de francs CFA ñi ngi la koy toppe, mais kooku ndax xel nangu na ñu di la bàyyi ngay franchir les frontières?
Oui, mais bu dee loolu la, lu tax justice du ko leeral mu xam ne am na base légale bu tax ñu ne ko bul dem, parce que li mu ne amul benn procédure boo xam ne yëkkati na ko jëmale ci man.
Waa léegi foofu nag foofu nag laa lay tontoo tontu bu neex.
Kooku war nañoo mën a waaw ne ko mënoo dem fii, mënoo jaar ne mënoo vaquer say occupation, parce que simplement ci njort rek lañ koy teg. Loolu léger wu ci yow.
Xam nga le ministre Ismaïla Madior Fall bi mu fiy nekk dafa génnoon benn circulaire allant dans le sens jox ko commissaire de police yi ak ñëpp si ce que l'on appelle les personnes signalées. Xam nga am na ñoo xam ne c'est-à-dire yoon mi ngi lay topp, c'est pas question que justice si boppam. Dañ lay yónnee notification ñu ne la ñi ngi lay topp. Loolu ça c'est la justice. La justice pouvoir la d'abord. Le pouvoir exécutif pouvoir la. Pouvoir législatif pouvoir la. Justice moom bu ñu koy déclencher rek dafay fekk poursuite am, c'est-à-dire procureur autosaisir ci dara. Moom mi nga xam ne moom mooy contrôler la détention, moom mooy maître des poursuites. Ñu déclencher ay procédures. Ñu ne léegi kii defal nañ ko mandat d'arrêt, ñi ngi koy seeti, jox nañ ko notification na ñëw comparaître nangam ak nangam, mais yegguñu foofu. Hormis Mansour Faye am na yeneen doomu aadama yoo xam ne yoon mi ngi leen di topp te notifié wu ñu leen dara parce que c'est des personnes signalées. Xam nga bu ñu ne personne signalée, xam nga Mansour Faye du yow. Xam nga man Ibrahima Sall man mii tey su ma yeewoon def jëye Presse bi ñëpp bind ko parce que siiw naa, nit ñi xam nañ ma. Moom bu ko defoon fëri parce que siiw ngeen, nit ñi xam nañ leen. Loolu la ñu ay personnes signalées. Circulaire boobu moom la ministre Ismaïla Madior Fall génnoon jox ko commissariat yi ak ñëpp. Circulaire état continuité la, circulaire boobu ba léegi nii mi ngi valable. Dans la mesure où signalé nañ rapport yi, indexé na Mansour Faye. Xam nga, c'est des rapports ñoo wax ne Mansour Faye ñi ngi koy toppee 98 milliards de francs CFA. Rapport yi moo wax lool. Mais la police et la gendarmerie, mais ñoom ils sont au courant de ces choses là. Ñoom aussi dañuy def seen liggéey. Du question procureur moo naan bu leen bu mu génn réew mi, du question ministre de la justice moo naan bu mu génn. La police et la gendarmerie ñi nekk police des frontières, ñoom ñooy def seen liggéey. Xam nañu ne ñoom seen métier dafa am ay code, ay lois et règlements yu leen tënk. Ñoom police des frontières, nit ku ne booy lan moo tax doomu aadama buy génn réew mi ñu di la fuye? Kon keñ bu doon théorie boobu valable, kon keñ aéroport jarul ñu fay tëgg ay xaj, ay policiers. Kon keñ ku ñëw du ñu xool sa aéroport, du ñu fuye sa sac, du ñu xool loo yor, du ñu xool sa passé, du ñu jël say empreinte xool ndax police wëru la. Xam nga boo demee aéroport dañu jël say empreinte, xool ndax police ñi ngi lay wër, defoo jëye wala. Mais c'est dans ce cadre là le police recherché ci ay base de données, xam ne y a un individu dénommé Mansour Faye, rapport jàpp na ko 98 milliards. Policiers yi dañuy informer la hiérarchie, ñu ne leen kii jugé wu ñu nécessaire mu génn réew mi parce que ay rapport daf ko jàpp 98 milliards de francs CFA. Mais buñ ko bàyyee mu daw rëcc nag, boobaa la responsabilité de ces gens là ou de ces agents yi monté woon aéroport dafay engagé wu.
Est-ce que mën nañoo rëcc, d'autant plus que nee nañ suñu justice am na moyen yow doomam fu mu mënti nekk te mu soxla ko, mu woolu ko, déglu ko?
Loolu sauf torture. Am na dëkk yoo xam man maa ngi nii ba ma exilé, dama xool réew moo xam ne jibawul ak Sénégal. Xam nga bu ma demoon Gambie, Adama Barrow delloo ma Macky Sall. Ma ne ñun dofuñu. Xam nga man ba may daw, bu ma demoon Gambie ñu dipot ma indiwaat ma. Bu ma demoon réew Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara indi laatal ma Macky Sall fii maax maître Ngagne Demba Touré. Mais dañu xool ba xam ne Mali colonel ba fa ne jiboowul ak Macky Sall, ñu daw laqatu foofu. Donc am na ñoo xam ne tey bu ñu sàccee l'argent du contribuable, détourné xaalis, dañuy daw yeneen réew tëdd fa de. Noo leen di jàppee? Ndax réew yooyu am ngeen ay convention? Boo leen amul ay convention, mënoo leen leen jàpp. Torture rek, torture moo nekk seule chose boo xam ne convention bi c'est international. Nee naa la mën nga ma torturer fii Sénégal, nga daw dem États-Unis, ñu jàppale atte la foofu. Loolu torture rek moo tax ñuy wax, ñii di wax amnistie bi xamuñu. Loolu nag ute na ak nga détourner l'argent du contribuable sénégalais. Bu la neexee nga dem beneen dëkk boo xam ne jiboowul ak Sénégal, benn convention teew leen. Fan la Sénégal di jaar ba jàpp leen? Fan la Sénégal di jaar? Tey ñun biñ nekkee Mali, ndax état du Sénégal amoon na sañ-sañu fekk ñu Mali jël ñu foofu? Mënul woon nekk parce que amul dara lu ko lié woon ak Mali te ñaari état yi jibowuñu. Mais fekkee ne réew yi am nañu ay convention, foofu la li convention bi nga xam ne moom la ñuy defar tey jii à l'Assemblée nationale, foofu la amee njëriñ. Nga xam ne nit ñi bu ñu njortu rek ne day limité wu si 300 détenus yi nekk Maroc, mais dafay laalaale Macky Sall. Bu ñu ko attee par contumace, ñu mën ko dipot, takkal ko ay lam, indi ko fii nii ci réew, parce que am na ay convention entre les deux pays. Te Macky Sall même bu dul convention yi, de source sûre, état Maroc moom pare nañ pour indil ko Sénégalais yi si seen propre gré, sans pour autant ñu
Léegi Marième Faye Sall, li ko ci metti mooy ay enquêtes yoo xam te nee na depuis bu yàgg ñu ngi enquête ay xaritu Mansour Faye, ay xaritu doomam, ak mel ni daal genre acharnement la di wër, te ba tey xamuñu dañuy wër lu mu loolu metti ko ba mu dem ni lu mu jar rek dinañ ko ci def.
Xam nga, balaa ma lay tontu ma pourtant yàggul de. Démb Mbacke, Oustaz Mbacke Sylla mi ngi koy yàggul de.